Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla yéen ñu Yàlla boole baal. Waaye mbir yi demee nii, yal na fi bëri waay. Programme yi mel nii, yal na ko fi Yàlla bëri lool, te lañ fay wax yépp nekk suñu njëriñ te nangu koo jëriñoo. Ñu ngi siyaare suñu baay yi nga xam ne suñu wóolare baay lañ, ak suñu yaay yi nga xam ne suñu wóolare baay lañ, te Yàlla def ne dafa def ne amuñ sax jot, bëri ñu wéradi, waaye ñépp bàyyi lépp luy seen ngànt ñëw teew ngir Yàlla ak dundal kóolare. Di ci jiital nag sëriñ bu mag bii nga xam ne mbaaxam Yàlla rekk ko xam, ñu ko yaakaar bari lool, waaye mu bàyyi fi lépp ñëw di dundal ci kóolare. Yal nañu ko Yàlla fayal. Man nag suma wax ji du fi bëri. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, li ko daree ci sunu baay Alaaji Abdou Karim Tambédou, jëm ci Alaaji Souleymane Jaata borom dëkk bi, ak sunu baay Lamine Njaay, ak sunu baay Ibrahima Jaw, ak mboolem ñi boot ci seen gannaaw, ak ñi boxoo ko ci dëkk yu fasante koo yi, di góor ak jigéen, di mag ak i ndaw, di soppe ak i mbokk ak i xarit ak ay wóolare yu yàgg. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di leen beral nuyu bi nga xam ne moom la sunu sëriñ bi di beral nit ñi ñëpp, di leen ko boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na leen Yàlla defal li nga xam ne moom la nuyoo bi làmboo. Di sant nag dëkkandoor yi bu baax, rawatina suñ dëkkandoor bii di Samba Balde, sës yi ñun rëkk te duñu rëkk. Di sant suma rakk Amadou Ndiaye, sës ci man rëkk te duma rëkk. Di sant nag mbooleem rakk yi nga xam ne ñu ngi bootu ci suñ gannaaw yépp, di gërëm seen taxawaay, di gërëm mbokk yi nga xam ne gannaaw Yàlla bu bés bi rafetee ñoom ñoo ci jàpp, ndax ku teewal te teewut teew baax na lool, ndax nit mën naa luye ay sées, waaye doomu aadama yi kenn mënu leen a luye. Kon képp ko xam ne bàyyi nga sa lépp loo nekkoon ñëw teewal ñu ngir Yàlla, ñu ngi lay sant di la gërëm. Nit nag dana la defal sax fekk defoo hut la, waaye ki lay defal te di la defoo, kooku wax dëgg Yàlla kenn mënu koo fay. Te yéen ñépp loolu moo leen fi indi. Def ngeen ba defal ngeen ni ba pare te defoo ñu ba safoo ñu ngir Yàlla nag. Képp ko xam ne jàppante nga ak ñun, du dara lu mooy Yàlla dong ngeen seet ci ñun. Yàlla di ngeen seet ci ñun nag te yaakaar ko fi, yal na leen Yàlla wan lu ko ëpp fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Barke Alquran, barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëgëral ngeen kóolare. Kontaan naa ba mënuma wax, moo tax nangu ma bëri lim bi, ndax su ma liimee duma matal te danaa jël ku ma wartoon a jël. Moo tax ñi nga xam ne jot naa leen a tudd sax, maa ngi ci jéggalu nit ñi bu baax a baax, ndax ñépp a baax, ñépp a def ci ñun, ñépp a wax lu baax ci ñun, ñépp a am yéene ju rafet ci ñun. Waaye yéeg lépp lu fi waaye yéene gannaaw duhul mooy Yàlla du yàq ak bokk, yal na ko Yàlla defal ci darajaay yonent Yàlla Muhammad, barke Seex na Ahmad Tijaan Sarif, barke Maam Khalifa Ñas ak njabootam, barke képp ko Yàlla mos a baaxal, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jataay bi nag boo gisee ren uutuñ kenn ku fi conférence, ku fi wax leneen. Sëñ Aali doy nañu lum ñu bindal ñu jàng ko, Te jéem koo nafar te doyloo ko, ndax kutubun xalilun xelmun kasirun, kutubun kasirun xelmun xalilun. Te li ko Yàlla may mu di ñu ci baaxee doy nañu sëkk. Du ne dañ doxadal kenn, waaye dañ ko doyloo. Doy nañu ngir Yàlla ni mu doyee nit ñi, te nit ñi dañ ko namoon lool. Nit ñi namoon nañ ko namm ko xam ne xam naa ne bu fi doon def bés semaine bër bu set mu defal ñu conférence it, lu tax nit ñi doyal ci moom. Kon nag moo tax jéemuma wax kenn te pareetuma pour wax kenn ku xam ne nii danaa ko sant ci bés bii dara, ku xam ne dafay jéem a jiital conférence wala leneen. Sëñ Aadi doy nañu, Aadi Ñas moo ñu doy, moo ñu doy te moo ñu doy waay. Ndokk Yàlla mu ma dex waay, sant naa ci loolu borom bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Siyaare ñëpp, balu àq ñëpp, di leen wax yéen ñëpp bisimila, di wax sëñ Haadi itam bisimila. Tabaarkallaahu ci pàkk bu set bi nga xam ne sëñ Omar Ndiaye moo ko fàkk, liggéey ko ba mu rafet. Kenn ku fi mos a ñëw rek danga fi ñëw pour jëriñu, tabaarkallaahu, te njëriñ loolu mu ngi fi. Ñi gën di góorgóorlu rek, di gërëm imaam Abdou Karim Tambidou, di ko gërëm bu baax moom itam, tabaarkallaahu, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci dëkk bi. Kii di Seydi Hadi, muy boroom xam-xam bu xam ne jarut présenté fenn, ndaxte moom tabaarkallaahu kàddoom ak xam-xamam moo ko présenté fu mu mëntu doon, ak itam jëfam ju baax ak bëgg gum bëgg lu baax tax na dana am ci jamono jamono boo xam ne dana ko def ay rihla dem di seeti bokki jullit yi, te bu ñëwee ci ñoom daf leen ay waxal. Loolu nag daf ci doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anbiya yi seen liggéey lii la, ñoom dañuy joxe waaye ñoom duñ jël ci nit ñi. Dañ ne ñaari kilifa ñoo nekk ci àdduna, benn bi buur lay doon, buur dafay xilif baat yi, baat yi ci boppam nekk ci ronam di ko jëriñ, waaye moom du leen jëriñ dara. Yónnante yi nag moom ñoom xol yi lañuy moom, ñoom dañuy jëriñ nit ñi te nit ñi duñ leen jëriñ dara. Tabaarkallaahu, loola nag mooy li nga xam ne mooy taxawaayu sëriñ bi, dafa ñëw pour jëriñ ñi ci wàlli xam-xam. Xam-xam nag mooy li nga xam ne tabaarkallaahu ku la ko baaxee baaxee na la lépp. Kàddu gu la nit mos a wax rek ne la na nga ragal Yàlla, tabaarkallaahu, bu boobaa kooku baaxelut la dara. Te lim fi li ko fi tax a ñëw tabaarkallaahu loolu la. Ñun ñëpp ñu bàyyiwaatu suñ xel suñ diggante ak suñ borom, ñun ñëpp ñu bàyyiwaatu suñ xel suñ diggante ak suñuy kilifa, ñun ñëpp ñu daal di rafetal dëkk yi nga xam ne moom la ñuy dëkkee ci njaboot gi. Ñëpp kenn ku nekk ñu jël xàq ba nga xam ne am nga ko ñu jox la ko. Loolu muy liggéeyam, te loolee tabaarkallaahu ñëpp a ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Tabaarkallaahu, place bi daal place la boo xam ne sëñ Omar moo ko fàkkoon, leeral na ko, waaye tabaarkallaahu bis bu nekk yow itam nga ñëw yokkal ñi ci ak leer. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, di leen ci sant bu baax, di wax nag asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen baal ñaar.
Alhamdulillahi rabbil bayti wal xujubi munazzilil waxyi wal ayaati wal kutubi bisalaati ala alhaadi usharrifuhu Muhammadin tahiril a'raqi wa nasabi wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Abul Abbasi malja'u man xaafa dalala wa mawa kulla muxtaaji. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di xaasal suñu nuyoo bi nag suñu gan gu tedd gii di alimul allaama Cheikh Mouhamad El Hadi, di la wax marhaban bika, ahlan wa sahlan. Ñaaw nga ci sa place, ñaaw nga ci say soppe, ñaaw nga ci say taalibe. Taalibe nag fa tabaarakallaahu Dana nekkee ci nit taalibe ndax jël wirdo, dana nekkee ci nit taalibe ndax nekk ndongo teg aliwa si tànk, waaye dana nekkee nit taalibe, dana nekkee taalibe ci nit ndax déglu ay waxtaanam ba gindeeku. Te mën naa ne fii ñi fi teew ak ñi teewut yépp gindeekoo na ni kiy jàng ci daara di gindeekoo ci sa kàddu ndax sa xam-xam. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay wax jërëjëf, di nuyu Cheikh Omar Foutiyou Ndiaye mi ak mboolem waa xadara bi yëpp, waaye di nuyu tim ak gërëm ak ndokkeel mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo aju si kër Mawlaaya Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass fii si Gambia, muy diir yi fasantikoo. Te fa tabaarakallaahu, kenn ku ci ne te barab ba nga dëkkee ak gox ba nga dëkkee, teew si nga fii ngir jëmmi sëriñ bi, waaye tim ngir jëmmi Baye Omar Ndiaye, waaye ngir jëmmi njabootu Baye Omar Ndiaye. Kon suñu aaji rafetal nga way ko te arab ba def ne: ahsin ila nnaasi tastaabid qulubuhum fa taalama staabada al insana ihsaan. Mu ne rafetalal jëmee si nit ñi rek, seen xol yëpp ñu jox la ko di la jaam, ndax doomu aadama yàgg na, bëri na bu muy jaamoo lu rafet. Kon rafetal nga, yàlla yàlla ànd ak yow. Te maanaam boo jàngee naxwu, dañuy wax ñeenti xat moo am: xati taxqiq ak xati taqlil ak xati takasir ak xati taqrib. Xati taxqiq ja nag mooy ba ca gën a foor, mooy qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum an laghwi mu'riduun. Waaye ba aajee daanu mu ne wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun. Kon ñëw nga fii ngir sàmm kóllëre, ñëw nga fii ngir motal kóllëre, ñëw nga fii ngir dundal kóllëre. Te wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Kon ña ngi lay ndokkeel si sa jéegu yi, si sa jéegu yi foor yi, si sa jéegu yi barke yi. Di tëjee rek li maam Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass waxoon: zul ilmi fi diini ahra an yutaa lahu wala lazi huwa bi shubbaani jawwaalu. Mu ne ee yéen doomu aadama yi, yeewu leen, xam leen ki ngeen di jox seen bopp, xam leen ki ngeen di roy, xam leen ki ngeen di teeru, te mooy borom xam-xam. Moo ne borom xam-xam moo yeyoo ñu topp ko, borom xam-xam moo yeyoo ñu jox ko sa bopp, borom xam-xam moo yeyoo ñu di ko teeru, borom xam-xam moo yeyoo ñu di ko teral, waaye du kuy wëndeelu rek te xamul dara. Kon nag sang bii, ku ne xam na ne borom xam-xam gi. Kon nag li fi des rek mooy roy si moom. Laa taajaban min halikin kayfa huwa, bal faajaban min salimin kayfa najaa. Kon sang bi, royukaay nga, ña ngi lay ñaanal Yàlla mu sàmm la, suturaal la, dëgëral la, yokk say maqaama, yokk sa barke, bi xarmati sayyidil wujudi wa allimi shuhudi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag laa fudda fuuka wala burra man jafuuka, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa salaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, tafaddal, an microphone bayna yadayk. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di baal xaq. Ñun sax ñoo leen amal xaq, ndax jamono bu xat bii, ci yaram yu sutaate yii, ci jafe-jafe yu bari yii, ngeen mën a sooxaale tawat yi, sooxaale soxla yi, sooxaale jafe-jafe yi, fàtte lépp, ñëw jàppale ñu ci suñu bés bii. Kon ñu ngi leen di balu xaq, waaye ñu ngi leen di siyaara, waaye ñu ngi leen di ndokkeel ci xéewal gi ñu Yàlla xéewalal. Ñun ñëpp nañ bokk sant Yàlla. Ñun ñëpp suñuy xaajo faju na, suñuy jàngoro saafarawu na. Fii daal, képp ku fi ñëw, lépp loo éene nga ñëw fii, soo ko fi jëleewul, seetal sa pas-pas. Waaye insha Allahu, Yàlla dafay faj say aajo, dafay saafara say tawat. Yal na leen si Yàlla saafara ñu tawati xol yi, tawati ruuxu yi, tawati yaram yi. Ñu ngi leen di siyaar, di leen gërëm. Siyaar bi ñu ngi ciy jiital suñu sëriñ bi, Sëriñ Mouhamadul Haadi ibnu Alhaaji Ahmadou Niass, suñu turandoo.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy siyaara. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ngeen baal ñu àq rek. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di gis seen taxawaay ci ñun, comme ni ko suñu mag Serigne Cheikh waxee. Ñu ngi leen di seedeel ne ku ñu gërëm la, ku ñu sant la. Taxawaayam ci gannaaw papaam rafet na lool. Lépp lu Serigne Omar Ndiaye daan taxawee fii ci kër gi, yokk na ko waaye wàññiwu ko. Am na yërmande ci ay rakam, tabe na ci ay rakam, ci xam-xam, ci li ko Yàlla jox. Maanaam daf ñu bàyyi lépp. Boo seetloo siyaare bi bu jotee, dara du teg taxaw ci loxo. Lépp loo ni muy joxal Amadou. Siyaare bi dañ ko organiser ba mu jeex, benn dalasi du tegee ci loxo. Pourtant lépp mën naa nekk néegam. Kon ñu ngi leen di seedeel mandu teem ak cofeelam ci li koy baayam Serigne Omar Ndiaye baxee. Ñu ngi koy gërëm di leen ko seedeel. Di ñaan ngeen ñaanal ñu ko Yàlla seddal yaram wi te bàyyi ko fi lool, benn gétte bàyyam fan. Ñu fekkee yaram bi ku ne emeen, yal na la Yàlla defal lu koy sa. Ñu ngi gërëm na képp ku fi teew, di leen sant ci taxawaay bu rafet bi. Di leen gën a santaat kilifa yi, ni ko suma mag waxee rek, duñu tudd kenn, muy góor ñi muy jigéen ñi. Jigéen ñi danaa leen tudd de. Jigéen ñi seen taxawaay ci programme yi rafet na. Mun naa la wax ni ñetti fan yi yépp, guddi ak bëccëg, nelawuñu, soluñu mbubb mu baax. Ñu ngi ci lu rafetal jeetaay bi rek. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Ma di leen xamal rek, nañ beesal pas-pas yi, nañ beesal pas-pas yi. Man de damay ñaan Yàlla li nga xam ne nii Yàlla mayoon na ko suma bàyyi ci mbaax, moom de laay ñaan Yàlla, yal naa ko am. Waaye maa ngi koy ñaanal ñëpp. Waaye fi mu jaar, lim sopp, lim naan ba Yàlla jox ko li mu am tey. Waay, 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 kaas bi mu fi bàyyi nañ ko naan. Kaas bi mu fi bàyyi nañ ko naan. Suñu kilifa yii li ñu nekkoon, wallahi nañ ci langaam te sellal ko. Bu ñu ko langaamoo sellal ko, lépp luñ ci amoon dañ ko am, mën nañu am sax lu ko ëpp. Ndax Yàlla lim am dafay yokk jamono bu ne, waaye du wàññeeku. Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu te ñu tihee li nga xam ne nii suñu kilifa yi bàyyee nañ ñu ko, ñu fonk ko, def ko wurusu ngalam. Wallahi texeeg àddina ak àllaaxira rek moo ñu ci fekk. Yal nañu ci Yàlla dimbali. Maa ngi leen ci ndokkeel bu baax nag, te di leen ñaanal Yàlla, ngeen ñaanal ma Yàlla def suñ xol yi ñu sopp Sëriñ Mouhamadul Haadi mii ak lépp lu xam ne nii bokk na ci moom ba ca ay maamaati maama. Waaye sopp képp ku xam ne nit Yàlla ku baax la, ndax bépp nit Yàlla bëgg naa la, sopp naa la, loolu laay ñaan Yàlla defal ma. Waaye de ñi ma Yàlla boole nii, maa ngi leen di seedeel ne, oh, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla fayal ñu leen. Sëriñ Mouhamadul Haadi, mbir yaa ngi, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Ñi la soxla bari nañ, ëpp ñu daraja, gën ñooy baax, ëpp ñu bor bu ne. Waaye ni nga ko waxee rek, matal kóolëre moo la fi indi. Waaye bu doon lu ñu joxe, doo fi ñëw. Bu doon darajaay ñi fi ne, doo fi ñëw. Waaye kóolëre ak jaam Yàlla yi fépp fu ñu nekk, bëgg nga faa taxaw, xam-xam bi la Yàlla jox nga tuur ko fa ngir ñu jëriñu. Loolu rek mooy li sedd sa xol. Yal na Yàlla fayal ñu la. Yal na Yàlla fayal ñu la. Yal na Yàlla may la wér ak kàttan, may la gudd fan, musal la ci lépp lu la ne saahir ak baatin. Lépp loo bëgg ci sa àddina, ci sa bopp, ci sa njaboot, ci képp koo ko yéene, yal na Yàlla defal la ko, defal ko képp koo ko yéene, ci sa bopp, ci sa njaboot, dunya wa uxra. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngeen baal ñu àq.
Ngeen balal ñu ci kàddu gi, yéen mboolem ñi fi teew, dale si baay Ibrahima Diaw, suñu baay Mouhamadul Amin Ndiaye, ak mboolem ku fi teew di góor di jigéen.
Ñu leen di yëgal seen gàmm ak bopp, muy gàmm ak sëng bii di Cheikh Mamadou Hadi, tabarakallahu, muy gàmm gi muy amal ca Dakar, ca Dalifort, incha Allah. Jàpp na ko on the 21 May, next May bi di ñëw, incha Allah, on the 21. Bu ko defee, mboolem ku dëkkee Bijilo ak foo mën di dëkkee ci biir Gambia, ñu ngi la yëgal na gàmm gi sa gàmmu la. Ñu bokk ko waaj, préparé ko, fexee demee ak mbooloo moo xam ne suñ demee bégal ko, moo xam ne ay soppeem, ay am di jàmmam ca Gambia wuy si nañ ko ca Dakar. Kon ñu ngi ko yëgal ñëpp, ku dem rek nga jàllale ko sa morom, incha Allahu taala karim. Ñu Yàlla fekkee ko ak jàmm ak wér ak sago bi xarmati sayyidil wujud. Ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ne képp koo xam ne da ngaa taxaw da solo uniforme, nga toog si toog yi, ñi sol uniforme yi rek taxaw ñu saytu mbir mi, incha Allah.
Ku bëgg sa aajo faju te nga am foo.